Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: la taaja arqa min al axlaaq, wala kanza athmana min al qanaa, wala mulka afdala min al asdiqa, wala xukma afdala min al saraaxa, wala mamlakata awsaa min baytin saidin, wala qasra ajmala min fuaadi muminin. Xakim bi nee na amul mbaxanam buur mu kawe ba egg ci ay jikko. Lu mbaxanam buur kawe kawe rek, jikko yu baax moo ko gën. Amul coffre-fort bu gën a cher doylu, waaye itam amul moomeel gu gën a baax am ay xarit yu baax. Amul tamit àtte bu gën di àtte dëgg jaar ci yoon, waaye amul genn nguur gu gën a yaatu kër goo xam ne daa am bonheur, kër gu texe gu amul benn problème. Amul tamit benn palais boo xam ne moo gën a rafet xol bu gëm, xol bu gëm. Xakim bi mu wax ni defe naa ni ñépp xam nañ ne ni mu wax noonu la demee. Mbaxanam buur ak lum kawe kawe, garaat buñ la mën a takkal, jikko yu rafet moo ko ëpp teraanga jum lay jox, moo ko ëpp cër bu la nit ñi di bàyyi xel. Nit ñi cër boo mën a am ci àddina, luñ la nuru nuru ñu bëgg àdduna, boo ci boolewut jikko yu rafet duñ ko faale. Te ko am jikko yu rafet, loo mën a ñàkk ci àdduna duñ ko gis, ndax seenub jëflante ak yow ci lay gën a yombe. Waaye tam coffre-fort bu lum rëy rëy, lum bari bari lu ca ne, lum waleere waleere, doylu moo ko ëpp fuuf, doyloo ko gën. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na: alqanaatu maalun laa yanfaddu aw kama qaal. Doylu alal la joo xam ne du jeex. Waaye tamit mu ni la amul benn moomeel booy moom ci àddina, alal ak matériel bu mën a doon, lum rëy rëy nga moom ko baax na ndax xam de, waaye am xarit yu baax yoo xam ne ay xarit dëgg lañ moo ko gën, ndax loo soxla ñoom ñëpp buñ ca àndandoo mu yomb. Waaye nee na benn àtte lum nuru nuru lu rafet wala lu may may yow mu bëggoon dëgg mu may la dëgg, taxut mu yam ak jaar ca digg ba wax li am àtte yoon. Waaye itam nee na amul genn nguur goo xam ne yaatoo na ni kër goo xam ne kër gu ànd ak bonheur la, kër goo xam ne nit ñi dañoo juboo ne ci jàmm ak salaam, am jàmm, am xel mu dal, moo gën ak nguur. Waaye itam pale lum lay nuru nuru rafet ci kaw, ndekete woo am na lu ko gën a rafet, mooy xol boo xam ne dafa gëm. Xol bu gëm li mën a jariñ boroom moo gën a taaru, moo gën a am solo que pale boo xam ne dañ ko tabax bam rafet, wékk ko ay meuble, occupé ko équipement yu cher. Loolu lum lay nuru nuru lu am solo, bu dee xol ba fa nekk war ko gérer gëmut, lu ne mën na fa yàqoo. Kon loolu la xikma bi ndi woon tey. Ñuy sant di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.